Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki murit gi, mbokki réew mi, biti réew, ma jot li leen kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Saliou bi nga xamee ni soxna Aïda Diallo dem na fa ngir siyaar su ko Serigne Cheikh. Moo nettali nag, nettali ci làmmiñu boppam lay dàqe, ci lay gën a leere. Waaye bokk na ca lam wax mooy bi fa soxna Aïda Diallo di ñëw, moom mbooloom da koo fekk ci Serigne Mountakha Bachir, mu xamal ko ni ko soxna diw dey dafa amoon yéene yi ñëw siyaar si ma sëñ Cheikh Saliou. Ne sëñ bi rafetlu ko te wax ko ni ko boo demee nanga ko wax ni ko su dee nekk na ci li ñu ne boobaa jàppatuñu dara, mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Loola nag ñun ndongo yi day baax ñu jotalil ko Sëriñ Basiiru, ndax yoonu murit ñu mel nii rek lay mel, lu salfaañoo mukk, te mooy doon kilifa itam teewuta dem teewuta am kilifa. Sëriñ Muntaxa kilifa képp kuy ab murit, mboolem buntu kër Cheikh si itam ku ciy doxee ni yoon wi doxee rek ci biir kilifteef Sëriñ Muntaxa la ne, mooy kilifteef kam nekk, kooku kilifteef kam nekk lépp day sowee ci Sëriñ Muntaxa. Loolu nag dafa markeel yoon wi mandarga, da koo markeel poñ, waaw, da koo mandargaalal loo am solo tax ñu war koo teg moo xam ni fii la yoon wi ne, ngir ñiy gis wala ñuy dégg ñoo xam ne xumbeel yi ak yëngatu yeeg yooyu yëpp loolu yëngalul yoon wi. Yoon wi moom dafa am nu muy doxee noo xam ne noonu rek kay yoon wa. Loola nag Sëriñ Basiru mii da cee jàngale moom solo moo xam ne mbooleem ku koo xam ne foo gis lu baax mën kaa roy rek da nga ci mën a royee. Ngeen déglu kàddu yi nga xam ne moom la jokkalante ak soxna Aïda Diallo mbooloo ma ban fa demee, ni mu leen xamalee ni moom ci ndigal képp la ne, ngërëmal Sëñ Saaliw képp la bëgg, moom la mënta ñàkk ci àddina, te loolu bu àndoon moom dong dina ko mën a def. Fii mu toog itam ndigalal Sëñ Muntaxa ko fi bàyyi, moo ne ko demal nga toog te recevoir nit ñey ñëw. Loola waral ba mu yëgee ni soxna Aïda Diallo nga fay ñëw itam mu wax ko Sëñ Muntaxa ba xam lu mu ko ci wax, te lu mu ko waxoon moom lay jëfe. Waaye ne la ko Sëñ Muntaxa wax ngir mu wax ko, wax na ko ko te yokku ci dërëm, wàññiw ci dërëm. Léegi nag borom xel yi ñoom ñooy càmbar jooju la wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na soxna si yàgg ñi nga àndal ñu ngi leen delloo am nuyoo. Waaw, nee na Yàlla dogal na wàccaay bi ko benn bi ko suñu am suñu wax fekk na mu jàpp yoon amoon rendez-vous ci docteur te boobu mënu ko woon a fomm.
Tey jii léegi laa ko yëg.
Tey jii nee na seen ñëw gi léegi la ko yëg.
Fekk ma nekk Sëñ Muntaxa.
Fekk it mu demoon ci Sëñ Muntaxa.
Bi ma ko leeralee.
Bi mu ko nee na mu leeral ko ko.
Ne ko yaay sama wasila.
Ne ko mooy wasilaam moom Sëñ Muntaxa.
Yow laa jokk.
Te it ci moom la jokk.
Du ma def lu dul ndigal.
Du def it lu dul ndigal.
Kon nag li nga wax rek lay def.
Nee na kon li Sëñ Muntaxa wax rek nee na moom loolu lay def.
Fa ma nekk yaa am fa, yow laa fa nekkal.
Ne ko fii mu nekk moom la fa nekkal.
Moom mu joxoon ndigal ni naa toog ci kër gi.
Ndax nee na moo ko joxoon ndigal ni ko na toog fii ci kër gi, gan ñi di ko fi fekk.
Ma ne ko ndigal loolu rek ci laa nekk.
Nee na ndigal loolee rek ca la nekk.
Ba ma ko leeralee.
Biñ ko leeralee.
Ne ko soxna si dafa am yéene siyaare si Sëñ Seex.
Ne ko soxna Ayda daa amoon yéene yi ñëw siyaare si ko Sëñ Seex.
Mu rafetlu ko.
Mu rafetlu ko.
Ne ma la ne ma sut kër Sëñ Saaliw muy buntam.
Ne nee na ni ko fii de mooy seen bunt, muy kër Sëñ Saaliw.
Ci Sëriñ Tuuba.
Ci Sëñ Tuuba.
Bu ñëwee wéyal loola.
Nee na boo ñëwee wéyal loolu.
Nekk ci li nu nekk.
Nekk ci lu nu nekk.
Moom Sëñ Muntaxa ma wax loolu.
Nee na Sëñ Muntaxa noonu la ko waxee, ne ko nee na boo ñëwee wéyal loolu.
Nekk ci li nu nekk.
Te nekk ci lu ñu nekk, ci li nu nekk, waaw.
Bàyyi li ñuy tere.
Nee na bàyyi li ñuy tere.
Ngay jëwriñu kër Sëñ Saaliw.
Nee na moom muy jëwriñu kër Sëñ Saaliw.
Sëñ Saaliw di jëwriñ.
Nee na Sëñ Saaliw Cuun it di jëwriñ ci kër gi. Ngeen ànd liggéey bi. Nee na boobaa jàppatul dara. Nee na moom Sëñ Basiiru nee na moom du yokk du wàññi.
Àddina ji ñu ne.
Ndax nee na àddina ji ñu nekk. Nee na soxlawu fi dara lu dul ngërëmal Sëñ Saaliw.
Te loolu su ma àndoon man képp.
Nee na loolu moom bu àndoon moom képp it.
Danaa ko liggéey.
Nee na kon dana ko def, du tee mu liggéeyal Sëñ Saaliw. Nee na lii da koo dab rek.
Waaye natt buñ ma nattoo rek la.
Nee na waaye natt buñ ko nattoo rek la. Nee na lii la Sëñ Muntaxa wax.
Du ma ko fenal.
Nee na du ko fenal mukk, waaw. Te nee na du ko yokk.
Du ma wàññi.
Te du ko wàññi.
Wasalaam.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jërëjëf. Waaw, kon de soxna si. Waaw, jërë ngeen jëf. Loolu mooy kàddu sëriñ bi.
Bu ko defee itam ñun bu sëriñ bi waxee suñuy kàddu mën na cee bañ a bari, waaye Yàlla daa def ni fii ci kër Sëriñ Saliou tey moom la fi sëriñ bi teg, muy loo xam ni bu doon woon ak bëggam it muy lu ko suñ borom nattoo. Li mu wax it moom dafa am kilifa, nee na loolu moo waral ci bi muy génn dem siyaare ji Sëriñ Muntaxa, ndax dafa jàppoon ni Sëriñ Muntaxa dafa nekkoon njaarim, mu ne woon day bàyyi ba ñëw mu siyaare ko. Nee na tey bi mu xëyee daa dem siyaare ji ko, naaje naa dem nag, man mii fi laa yendu daanaka. Suñu am suti mii bi mu yegsee fekk ko fi, jot koo gis, ndax nekkoon na fi ab diir, ñun ñu toog fii di xaar te moom ma nga ca kees gële. Bi muy demit ñun yéeguñu ko, ñoo jékki-jékki yëg ni dem na. Boobu jotuñu koo wax ni ko suñu am su ñëw na fi, jotuñu ko wax ni ko yéen a ngi fi ñëw. Moo tax bi mu àggee ba foofa man maa fexe ba jot ko téléphone ci jot suñ seexu naam ñi mu àndal. Ma ne ko ah, waxal sëriñ bi de ni ko bi muy génn de ñun yëguñu ko, waaye nag am na lu ko fi wutu, mooy sëñ am sutu ñëw na fi mu Cheikh Abdou Lahad, ndax soxna Ayda dafee waroon a ñëw siyaare si. Moo ko jotee foofu mu ne ma ah, mu waxe ni ba mu ko jotlee fekk moom mu demoon siyaare ji, nee na ci la ko yëgalaale Sëriñ Muntaxa ngir ndigal li mu tontu ko loolu. Kon nag nee na mi ngi leen di dénk kàddu yi Sëriñ Muntaxa yooyu. Waaw, bu ko defee ñun dong yi itam liñ ciy dolli mooy fii di kër Sëriñ Saliou day moom fu neex a nekk la, ndax ca cosaan lii lépp ca la cosaanoo woon, fa la dëkk. Moo tax Sëriñ Muntaxa wax ne ko muy seen bunt, fii mooy bunt bi, fii nag mooy bunt bi. Sëriñ moom mii ma xam ne daray àdduna yitteelu ko, Sëriñ Tuubaa rek ko yitteel ak liggéeyal sëriñ bi. Moo tax ànd ak moom yomb na. Nees di ànd ak moom nag du lenn lu dul moom li mu nekk rek ñu jëm cee nekk, loolu rek la. Moom saa yu ne loolu lay wax, ndax ñun ñii noonu la, ñun fii lañ dëkk, ñun it ci loolu rek lañ nekk. Kon nag ñoo ngi ñaan ñu dajeek ndimbalu Sëriñ Tuubaa ci lépp. Waaw, te lépp luy nuru gàllankoor wala lépp luy nekk luy nuru yàq-yàqub àdduna, Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou dox suñu digganteeg moom. Te li sëriñ bi bëgg lu yomb la, lim digle Sëriñ Tuubaa digle lu mënti nekk, waaye ni mu ko bëggee comme ak bëggam la, nañ ca nekk rek, nekk ci na mu ko bëggee ba daje ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa, loolu rek la. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen a jàpp. Man day Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou boole woon na ma ak moom, jàpp naa ko bu baax boole ga. Am na lu bari lu ma xam, xam naa yéene yi rafet yi ak pas-pas yi ak liggéey ak yëngu yi yëpp. Kon nag lenn rek moo ciy am, mooy wéyal ko te tënku ci ndigalu sëriñ bi ak bëggug sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Saliou, yàlla na fi gën a yàgg te wér, barke Xaadimu Rasuul. Di ñëw soxna Ayda Diallo ci Tuubaa ngir jaale njabootu Sëriñ Saliou bi, Sëriñ Seexum Sëriñ Saliou mi fi bàyyi ko bu yàggul. Man ci sama xalaatu bopp, man dama ko rafetlu, rafetlu naa ko lool. Man laa wax nag, ndax wax dëgg Yàlla loolu lam xel gën a mën a jàpp nag ci ñàkkoon a ñëwam. Ah, ñu bari nag ñu ngi ciy wax attaqué seen jiw moo ko fi indee, lu tax mu indi ko fi, ñi koy wax ñoom la concerné. Dégg naa ko nag, gis naa ko nag ndaw mu taf soxna si ba noppi di attaqué doomi soxna moom sëñ Saliou, soxna nangam kebe, naan moo ko fi indi yooyu ba naan tooñ ñu sëñ beeg lu ne. Waaye dañoo xam ne wax dëgg Yàlla ñëw jaale si Serigne Cheikh Saliou, loolu xel war na ko mën a jàpp de ak lu mënoon a xew. Serigne Bassirou ak matam yegg na ci mu dem sàkku ndigal ci sëñ Muntaxa ba sëñ Muntaxa jox ko ci ndigal. Dégg ngeen kàddu yi, rafetlu ko. Kàddu yi mu wax it mooy ya sëñ Muntaxa wax, bu ñëwee dellu si ne ci li ñu ne jàppalatuñ ko dara, te loolu mooy waxe kilifa. Lim ko digal nag mooy mu rancé ji ci ginnaaw Serigne Saliou ndigal ci woon, ñu ànd ak sëñ Bassirou ñu liggéeyal Serigne Saliou. Te loolu bu ko defee lu baax dong lay doon. Wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla dugal ci am xelam ak xalaatam luy tax mu dëpp jëfe ndigalu sëñ Muntaxa lii ba mën a dellusiwaat ànd ak Serigne Saliou ndigal ci woon, ànd ak sëñ Bassirou mu sëñ Saliou. Loolu bu amee, wax dëgg Yàlla, ndam lay doon képp nag ak lu baax lay doon. Man de lii sama xalaat la, keneen ku ci mën a am xalaat nag waxe ko nam la soobe, te lépp ñu teg ko ci respect. Waaye man daal rafetlu naa ak ñëw moom. Waaw, ku ci waaye attaqué yëpp, man attaqué ma ci kenn, lu ma rafetlu képp la.
Ndax Touba gi ñi du jullit sax dañ fi ñëw ko dem. Waaw, rawatina nag koo xam dafa ñëw ngir siyaare ak jaale la ci aju ci ay débat diwa ko fi indi yooyu yëpp moom man wax de mënuma ci àddu. Waaye dama ne ñëw soxna Aïda Diallo fii ci Touba ngir di jaale sëriñ njabootu Sëriñ Saliou gi, Sëriñ Cheikh Saliou mi fi bàyyi ko bu yàggul, yàlla na Yàlla doole ay leeram. Man rafetlu naa ko te sëñ Bassi def na ko ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Kon yàlla na Yàlla def ci xelum soxna Aïda Diallo nangu ndigal aku dëpp ànd ak sëñ Saliou ndigal cuun, ñu ànd ak Cheikh Bassirou, ànd ak Cheikh Mountakha, ñu liggéey lii daal. Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ma gis ñu di ko taf nag, génne catul gerefaas gi génn ci bi muuroo ba noppi di ko ci attaqué naan ana Baye Fall fu newoon. Ñooñu nag xanaa gisuñu cérémonie seen diw yi ci dëkk bi, cérémonie seen diw yi ak fàttaliku seen diw yi ci dëkk bi, ak cérémonie sëti seen diw yi nga xam ne gerefaas dafay fees dell ca jataay ya ak i mees yu lang. Ñooñu xanaa gisuñu loola, te loolu mi ngi xas ci dëkk bi. Dëkk bi moom mees yàlla na fi palaasam. Baye Fall jàmbaar lañ, waaye mees mu del si waat na. Demal ci xew yii, daanaka léegi mees yi daan cob bay ci biir dëkk bi, te Touba Mosquée gee lañ ko dàqe, ndax am na ñoo xam ne ñoom complexe ci mees ak xees. Te mees moom bu baree ci dëkk bi, jigéen ñee koy def, waaye góor ñee ci ànd. Man am nay kilifa yu ma tooga ci ab jataay, ñuy waxtaan ci tere yeeg yooyu, ñu naan sëñ bi moom wax dëgg Yàlla mees moom daa waroon a bàyyi noonu rek. Kon mees mi moom góor ñee ko rafet, lu jigéen di ko def. Waaw, ku ci taxaw dogg sa waa kër mën nañ koo bàyyi. Man sama kër defuñu ko te mësuñu koo def, te incha Allah duñ ko def. Kon loolu moom jëru koo tafe. Man daal maa waxaat encore une fois, ñëw soxna Aïda Diallo fii ci Touba doon jaale sëñ Bachirou moom Cheikh moom sëñ Saliou, njabootu sëñ Saliou gépp mu leen di jaale sëñ Cheikhum sëñ Saliou. Man laa wax de, rafetlu naa ko, ku ko ñaawul nag yow la. Yàlla na Yàlla def ci xelam jëfe ndigal liñ ko wax ba dellusiwaat ne ci li mu war a ne. Lii daal laa wax man, wasalaam.